Yow mi sa bëñ di faral di jaune wala muy am ay taches, te façon pâte bu ne jënd nga ko, marque pâte bu ne utiliser nga ko, taxul sa jàngoro saafaraw, kaay fii ma wax la solution bi. Luy solution bi? Ma ne la ay Lambena yu doy waar, mu nekk un produit accessible à tout le monde. Donc mu nekk produit boo xamante ni c'est tellement pratique et facile à utiliser. Donc daw sil gaaw jël si sa wàllu. Ku ree nga ree, ku siiñ nga siiñ, ku xaqataay nga xaqataay. Donc mu ngi noonu, Lambena yaa ngi noonu. En plus, li ci gën a doy waar mooy blanchissement dentaire, moom Lambena moo ci mën. Donc produit yaa ngi noonu, am na en gros, am na en détail pour ki nga xamante ni dafa bëgg di jënd pour jaayaat, démarrer business am. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey nag histoire bi ma leen andil, benn xale bu góor la woon boo xam ne moom dafa réewoon, ñàkkoon kersa. Moom nag dafa yaakaaroon ne xaalis boo ko xasee am, lu la neex ngay def. Moom nag dafa tooñoon benn paa, paa bi daal di koy alak alak bu métti métti métti. Naka la demee woon? Xale bu góor bi moo ngi amoon 23 ans. Moom nag baayam dafa amoon xaalis. Waaw, baayam dafa amoon xaalis, nekkoon na nit koo xam ne ñëpp ko joxoon cër, ñëpp ko respecté woon. Waaye baay ji moom jëlul éducation xale bi au sérieux, maanaam jëlul doomam ji yar ko, teg ko ci yoon, wan ko àdduna, wan ko nii la ñuy waxee ak mag, wax ko nii la ñuy jëflante ak mag. Xale bi moom lu ko neex la daan def, baayam lu ko neex la ko daan defal, oto, téléphone, lu ko neex la daan defal. Xale bu góor bi moom xamul dara ci àdduna bi. Pour moom, nu muy waxee papam ak yaayam noonu la war a waxee ñeneen ñi ak ñeneen ñi, te àdduna bi nit ñi bokkuñu. Benn jour nag, pendant préparation tabaski bi, gars yi bi ñu waajal tabaski bi, xale bu góor bi dafa àndoon ak ay xaritam. Waaw, dafa àndoon ak ay xaritam dem marché pour jënd ay yére, jënd ay dàll, préparer tabaski bi. Ci noonu nag baayam joxoon na ko xaalis bu bëree bari bari pour mu dem def lu ko neex. Comme wax naa leen que baayam dafa yoroon xaalis, waaye xale bu góor bi bari woon na ay xarit, ay xarit yu góor, bari woon na ay xarit yu jigéen. Le problème en est que ñu muy àndal ñi kenn bëggu ko ci, kenn du ko wax dëgg. Dañuy gis muy def lu bon, waaye au lieu ñu jël ko conseiller ko, mais duñ ko def, dañ koy bàyyi, dañ koy jay, du ko jay gauche, du ko jay droite. Léegi nag bi mu àndee ak xaritam yi di dem marché, xale bu góor bi dafa daje ak benn paa. Paa bi nag dafa jëndi woon fonde, maanaam paa bi dafa jëndi woon fonde def ko ci benn pot, mooy potu ndaa yi rek yéen a ma gën a xam. Pot yooyu la paa bi téye woon. Paa bi nag bi muy dox di ñëw di daje ak xale bu góor bi, paa bi gisul woon xale bu góor bi, gisu ko woon, mais paa bi moo ngi ñëw, xale bu góor bi moo ngi ñëw. Ci noonu paa bi nu muy distraire noonu di gëstoo rek, daal di juum, daal di fakkastalu. Bi mu fakkastaloo, daal di jël boolu kii fonde bi, pot ndaa fonde bi, daal di koy xëpp xale bu góor bi ci kaw yéreem bi. Ci noonu nag xale bu góor bi daal di mer, commencé saaga, di commencé saaga ne paa bu nangam ndeyam bi, yow xool looy def, xoolal li nga ma def, xoolal li nga ma def. Paa bi du ko tuub, du ko jégalu, naan ko: sama doom, baal ma àq, baal ma àq, maa la tooñ, Yàlla xam na ne que xeer bi ba mu fakkastal, baal ma àq sama doom, baal ma àq. Mais xale bu góor bi dafa ñàkkoon kersa, dafa reewoon. Ci noonu mu nekk di saaga, di wax lu ko neex, naan paa bi: yow yaa tey li nga def, yaa ko tey, xoolal li nga ma def nii, il faut ma dëppaat, il faut ma dëppaat pour solu yére, xoolal li nga ma def nii, doo xool sa kanam. Ci noonu paa bi naan ko: baal ma àq sama doom, baal ma àq, Yàlla xam na ne que tey ma ko, baal ma àq, baal ma àq, gisuma la woon. Léegi nag xale bu góor bi ci la dëpp dem changer yére. Bi mu changer yére, après jour bi passé, bu ñu xëyaatee beneen jour, xale bu góor bi dafa demaat marché. Waaw, demaat marché ànd ak ay xaritam.
Waaye cette fois-ci dafa dajawaat ak paa bi encore. Waaye xale bu góor bi, bi mu gisee paa baa ngi toog ci penc mi, xale bu góor bi daa reewoon, wax naa leen ko, mu ne: "Xoolal paa bu nangam ndeyam bii, xoolal paa bu nangam ndeyam bii, démb moom xappoon fonde bi, moom xappoon fonde bi", di ko saaga. Ci noonu paa bi ne ko: "Ah, sama doom, yow de réew nga, démb maa la tooñ, jégalu naa la, donc wax ji na jeex, waroo maa rombaat tey naan ma paa bu nangam ndeyam bi." Ci noonu xale bu góor bi ne ko: "Góo waay, góo waay, yow li ma def démb yow dama ko fàtte, li ma def démb dama ko fàtte." Daal di mer, daal di dem. Ci noonu paa bi waxu ko dara, ndax jàpp na ni xale kese la, peut-être xelu xale moo ko jàpp. Léegi nag ci ñaareelu fan bi, ci deuxième jour bi, xale bu góor bi dafa demaat marché ànd ak ay xaritam. Cette fois-ci encore mu rombaat paa bi. Bi mu ko rombaatee, mu gis paa bi rek commencé waxaat naan: "Xool leen paa bu nangam ndeyam bi, xool leen paa bu nangam ndeyam bi, keroog boo ma xappoon fonde bi, xool leen paa bu nangam ndeyam bi, keroog boo ma xappoon fonde bi." Ci noonu xaritam yi nekk di xaqataay, di ko ree, di ko jay nag. Paa bi ne ko: "Sama doom, bi ma ñaari yoon yaa ngi may saaga, yaa ngi may romb di ma ko saaga, man maa la tuuroon fonde bi, jéggalu naa la, loolu laa mën ngir Yàlla nag, maa lay ñaan nag, bugguma laa tooñ, bugguma laa tooñaat. Boo ma rombee di ma woy, soo mënu wax ci man lu baax, romb ma di ma woy, bul ma saagaat, man du ma sa morom. Dégg nga lu ma la wax? Du ma sa morom laa la wax nag." Ci noonu xale bu góor bi, comme moom xamul dara te xaritam yi dañ ko jay, xaritam yi naan ko: "Paa bi daa réew waay, paa bi daa réew, paa bi dafa réew." Léegi nag xale bu góor bi daal di jayee ko, rakkaaj bay bëgg a dee, ne ko: "Yow góo waay paa, yow góo, góo waay, yow góo waay, yi dama gën a xam." Paa bi ba léegi daal di koy baal àq, daal di koy baal, parce que ba léegi paa bi jàpp na ni xelu xale kese moo ko jàpp, waaw. Léegi nag ci troisième jour bi, xale bu góor bi defaat la même chose, ànd ak ay xaritam di dem marché, ndax temps yooyu événement tabaski lañ nekkoon. Cette fois-ci nag dafa daje ak paa bi ci digg yoon bi, waaw, ci digg yoon bi foo xam ne bari woon na ay nit, bari woon na ay nit. Léegi nag xale bu góor bi lu mu defaat, daa gisaat paa bi rek commencé saaga, naan: "Xool leen paa bu nangam ndeyam bi, xool leen paa bu nangam ndeyam bi, barki démb moo ma xëppoon fonde bi, xool leen ko, mu ngi nii di ñëw rek, nañ ko tooñ, nañ ko tooñ." Ci noonu paa bi dégg loolu noonu, paa bi dégg loolu ne ko: "Yow de sama doom, bii mooy ñetti yoon yaa ngi may romb di ma saaga, yaa ngi may saaga nag, te man nee naa la ba sonn kat du ma sa morom. Boo mënee romb di ma wëy, romb ma di ma wëy, wax naa la ko nag." Ci noonu xale bu góor bi naan ko: "Yow jugal fi waay, paa bu nangam ndeyam bii nii, yow ku la xool sax xam ne da ngaa nangam ndeyam", di saaga wax lu ko neex, di saaga di wax lu ko neex laa la wax. Ci noonu paa bi ne ko: "Yow de tey nga may saaga, waaye tey nga may gëj a gis. Yow tey nga ma saaga, waaye tey nga may gëj a gis." Ci noonu paa bi daal di mer. Paa bi bi mu meree am lu mu tari, waaw, am benn saar bu mu tari, daal di koy tëfli, tëfli ko xale bu góor bi. Ci noonu bi mu ko tëflee xale bu góor bi, daal di wan xale bu góor bi ginnaaw dem yoonam, daal di wan xale bu góor bi ginnaaw dem yoonam. Léegi nag xale bu góor bi ak xaritam yi ba léegi ñooy continuer di ñawal paa bi, di ko mbalee, naan ko: "Wuu, yaa ma gën a xam." Waaye lan moo xew? Lan moo xew après? Xale bu góor bi dafa xëy suba teel, waaw, dafa xëy suba teel, fekk loxoom yëpp nekk ay jaan, maanaam loxoom yëpp nekk ay jaan, loxoom yëpp a bañ, waaw, loxoom yëpp a bañ, mais loxoom yi, baaraamam yëpp ay baaraamu jaan lañ nekk. Léegi nag mu tiit, bi mu tiitee nag commencé yuuxu. Bi mu yuuxoo, baayam daal di ñëw ne ko: "Yow lan la, lan moo xew?" Baayam daal di gis loxoom yi. Bi baayam gisee loxoom yi, baayam daal di yéemu, yéemu complètement, parce que c'est la première fois mu gis lu mel nii, gis loxo yoo xam ne ay loxo jaan la. Xale bu góor bi nekk di yuuxu ci biir néeg bi, di yuuxu nan: "Baay, dimbali ma, wuy baay, dimbali ma, dinaa dee, baay, lii moo ngi métti, baay, moo ngi métti." Waaw, ndax jaan yi, malgré loxo bi nekkoon nañ ay jaan, waaye jaan dañ ko doon màtt, dañ ko doon màtt ci biir yaramam bi.
Ci noonu muy yuuxu naan: "Baay, dimbali ma, wuy baay, dinaa torox, wuy baay, dinaa torox." Baayam daal di paniqué, xamut lu mu war a def, xamut hôpital la war a dem, xamut ci sëriñ la war a dem. Ci noonu baayam daal di woo ay xaritam ñu dimbali ko, comme ça ñu mën ko yóbbu hôpital. Baayam bi mu ko yóbbu hôpital, médecin yi bi ñu gisee feebar bi dañoo yi gëlëm, ndax ñoom xamuñu loolu, mënuñu ko faj. Médecin yi ne vraiment ñun lii mënuñ ko faj. Baayam jël ko yóbbu ko ci ab sëriñ, sëriñ boo xam ne amoon na xam-xam. Sëriñ bi xool ko ne kii de dañ koo lakk, dañ ko alak, maanaam kii am na daal kum tooñ ba mu alak ko. Waaw, te kooku noonu rek moo ko mën dindi, mais sëriñ yi mënuñu koo dindi. Baayam daal di jaxle. Ci noonu mu laajte ko ne ko: "Yow, kan nga doon tooñ temps yi? Kan nga doon tooñ? Wax ma." Léegi nag xaritam yi ne ko am na benn paa boo xam ne moo ko xëppoon fonde, waaye moom à chaque fois bu rombee paa bi da ko doon saaga, da ko doon saaga. Baayam ne ko: "Waaye yéen léegi moom bu saaga paa bi la moo tax yéen waxoon leen ko mu bàyyi ko? Xanaa yéen nekkoon ay xaritam, yéen yéen a bon." Baayam daa dàq xaritam yi, dàq leen complètement. Ci noonu nag baayam nekk di wër paa bi, nekk di wër paa bi gauche droite, ngir lan? Pour dimbali doomam ji nii, ndax doom ji loxo yi malgré nekk na jaan, waaye affaire yi dafa métti woon, maanaam da ko doon màtt. Baayam nag amut lu mu deful, def na ay communiqué, def na ay rajo, def na télévision ngir rek retrouver paa bi. Waaye lu ci gën a danger mooy paa bi nekkutul nit, paa bi nekkutul nit, ab rab la kese la woon, ab rab kese bu doon dox la woon. Te loolu day am, waaw, loolu day am, ndax léeg-léeg di nga dajeeg nit yaakaar ko nit alors que moom nekkul nit. Léegi nag ñooñu boo leen tooñee dañ lay yàq, boo leen defalee lu baax dañ lay may alal. Waaw, loolu dañ lay may alal. Moo tax éducation dafa baax, am yar dafa baax, ndax yow xamoo ëllëg kan nga dajal. Bis mën na ñëw nga dajal benn nit, moom sax mën na def exprès tooñ la, waaye moom day xool sa réaction. Bu fekkee dara tooñ nga jégal ko, teral ko, moom mën na la may alal lu ci biir, wala mu ubbi sa wërsëg, ubbi sa àdduna ba loo bëgg rek da nga koy am. Waaye léeg-léeg ñoom mën nañ def exprès tooñ la, nga jànni leen, toroxal leen, boobaa ñoom dañ lay alak, yàq la. Yàq bi nag mën na nekk ci différentes façons, soit ñu def la comme xale bu góor bi lu ñu ko def, wala ñu yàq sa àdduna ba loo liggéey du baax, loo am du taxaw, da ngay xëy dang-dange ba sonn mais doo am dara. Te loolu boo ko defee ñu naan la dañ laa liggéey, fekkee ne yow loolu nit rek moo la alak. Am na benn histoire boo xam ne aussi ñoo ngi koy raconté, ñoo ngi ko mu ngi waaj ñëw, ab gendarmerie boo xam ne aussi dafa tooño benn paa. Waaw, boobu tamit moo ngi ñëw. Wasalaam.
Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom ngay gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs, wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii, nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag, moom lañu dem Facebook Sénégal bii ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500, te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement nii ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé jël yeneen personnes. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.